Recommandation Cour des comptes, ñoom ay DAGE la woon ak nag benn ministre, mais tey ñu jékki-jékki on se retrouve avec cinq ministres yoo xam ne ni war nañ leen topp. Loolu jaaxal nañu bari.
Xam nga, Pastef moom dafa am lu ñu fort, mooy yoole yoole. La moo taxul ñu dàq Ousmane Sonko, du coowal yoole.
Coowal.
Fait impôt domaine.
Impôt domaine.
Président Bassirou Diomaye Faye bu mu falo, xale yi di ko xaar ci xëy, mooy xale yi jël gaal yi. Mu leen dee yoole. Yoole moom xam naa moom seen fort la. Mais yoole nag, xam nga, am na fu mu baaxee, am na foo xam ne tam vraiment saafaan ba lay andi. Dama am loo xam ne mos naa ko lire, le président Abdou Diouf, nga xam ne lu mel nii moom moo ko jiite woon, mooy bi mu tegee CREI sànq, maa ngi koy xaw a cof. Am na ci benn entretien bi muy def, mooy li gën a tax moom après sawarul ci CREI, day gis nit ñi dañuy boolante, ku nekk da ngay boole, ku nekk daal ki nga soxore iñaane ko, parce que tam loolu dafa ànd ak suñu société bi. Ah waaw, yenn saa yi dañ naan nit ñi kenn bëggul ku la tane nit. Yenn saa yi nag afa ñoo xam ne Yàlla moo leen bind toroxuñu, mais bu fekkente ne yëf yi dañ ko teg ci iñaan, da ngay fàttali ko bi ñuy doog a falu, am na ñoom dàmbooj ngàddu seeni caméra ak ñoom xam ak Clédor Sène di photo ay tabaxu jàmbur, xam nga, bañ leen fekk foofu di leen laaj bu ngeen Xam nga, non, kii li Pierre Simon wax la, Mame Mbaye, c'est que Sénégal y a des faux débats.
Doy na waar nag.
Gis nga, ñun li ñu am ci ay organes de contrôle, ñi fa nekk ni ñu xarañee, ni ñu jàngee, am njàng yoo xam ne jàng yu rëy rëy rëy. Mame Mbaye, affaire yoon léegi xoolal, dañ ko normé et orthonormé que gis nga ay affaire yu caaxaan, xool xajutu ci. Dafa am, xool, au plan interne ay corps de contrôle la ñu am, mais pour gën dëgëral loolu, au plan international dafa am ay convention ki ay affaires yoo xam ne dañu ko ratifié. Benn wax naa sànq ci UEMOA, dafa am charte de transparence de l'UEMOA. Mame Mbaye, mu ne xoolal, dafa encadré affaire deniers publics ba yaa may dégg, gis nga foofu amul sens pour nit di sàcc xaalis di rëcc. Bu loolu weesoo, am ay convention de Mérida, dafa bëri daal. Pour wax la dëgg, xoolal, théâtralisation kese la. Mame Mbaye, xoolal, gi nga ko sàcc, am na ay takk der ak ay gendarme, jox leen dossier ñi enquête. Léegi nag fi problème bi commencé mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Xam nga, man lu ma mënta comprendre ba tey, dénonciation yi ngay gis yëpp depuis ci Lat Diop, tey doomu Macky Sall bi Ismaïla Madior Fall bi itam, dafa mel ni ay privé la. Ñu bëri du question budget bu ñuy gérer moo tax, mais ay privé la ñuy jotee ñoo ñëw yoole. Te après bu ñu duggee ci enquête bi, li ñuy wax ci départ, xool ci affaire Lat Diop, lu ñu doon wax ci départ ak fi ñu daanu après ci affaire bëri bëri, noonu lay demee quoi. Donc loolu mooy andi parfois de règlement de compte quoi. Xam nga, ak du question ne li ñu doon gérer ñoom seen gestion la ñu di toppee, parce que doomu Macky bi par exemple, mais président Bassirou Diomaye Faye nee na moom moo ko woowoon pour ne ko kaa ñu waxtaan. Da nga ko fàtte ci jamono lu ñu tuddee protocole. Fekk na man mii nag, xam nga, damay bañ na ku ma fi kii nii quoi, ku ma yóbbu kër yaa ma di tax tam te aw ma fa nekk. Ci benn entretien ma defoon, non, dama ci yëgoon ay mbir. Mame Mbaye, mi ngi site bu tudd Sans Limite, maa ngi def entretien bi jour bi Macky Sall di wax naan dafay renoncer troisième mandat. Ci jamono yooyu laa ne doomu Macky Sall baa ngi dox dialogue, mi ngi ci Sans Limite ko tàppee. Après Diomaye Faye maa confirmé, am na lu ndaw lu ñu ci faroon, xam nga. Mais Macky Sall bi ñu jox avion ñëw mu génn réew mi. Yaa di wax sànq, xam nga, ñuy tagg Macky Sall naan ko baax la, Amadou Ba xam ma moom moo mel nii, moo mel nee. Am na sax ku ci doon wooye Macky Sall kii, ah, Marème Faye tànta.
Ah bon?
Yooyu yëpp xew na fi di.
Yooyu yëpp xew na fi.
Waaw, ñu toog ba si yàgg ni président Bassirou Diomaye Faye ne am na lu Macky di def ci suuf, ci suuf loolee nag muy def, xëy na est-ce que moom moo andi lii nii. Léegi nag, faut pas qu'on se joue de la République, de son destin, de son avenir. Il y a des sujets beaucoup plus importants. Dañ leen fal li lay war a suuli pour ngeen xeex chômage des jeunes bi. Chômage bi du yéen ko créé, c'est vrai, on souffre de maux structurels. Dama la koy faral di waxee depuis le milieu des années 70, économie la boo xam ne dafa stérile quelque part, mënul andi productivité ci lu bëri bëri. Mbay mi doxul, yaa ma dégg, njëkki jigi cher, lu bëri dañ koy jéggaani di ko importer. Ceeb bi, diwlin bi, defu leen ci benn effort. Carburant bi wàññiwu leen ko ba tey, mooy carburant bu gën a cher ci zone UEMOA, alors que ci àdduna bi tey wala ci Afrique, dégg nga, lu bëri bëri carburant yi wàññi. Priorité yooyu lañ leen di xaar. Dafa am séparation de pouvoir. Léegi xanaa magistrat yi moom dañ leen di fay pour politiciens yi dafa leen seen liggéey, wala du leen bàyyi magistrat yi def seen liggéey rek, ngeen bañ leen gêner, parce que boo ciy wax dafay mel ni vous orientez l'enquête dans un sens ou dans un autre et cela induit une déchéance de crédibilité par quelque part quoi, par rapport aux conclusions à venir. Te loolu baaxul après, parce que justice, xam nga lan la? Perception la, mooy confiance bi ñuy am ci justice. Te yii ngeen di def nii dafa baaxul, te dañ ko fi gisoon ci Ablaye Wade. Ñu commencé ci Karim Wade naan 4000 milliards, 2000 milliards, wàcc ci lan ay cent et quelques milliards. Après ñu def xam lu ñu tuddee seen protocole wee. Tey Macky Sall ak Karim Wade ñu mel ni mburoog soow. Léegi on s'est joué de l'intelligence du peuple, de la bonne foi du peuple. Ñu gis ko ci Abdou Diouf, daal ko gis ci Abdoulaye Wade. Vraiment daal yaa xayti mu daal. Waaye jub leen ci urgence yi, ñi leen yónni kat dañ leen yàkkamti. At def ngeen ko fi, defu leen fi dara ba dara booroo jeex. Yaa may dégg, gis nga sànq nag wax naa ko, gis nga ngan ko yàqu bu nga ko sori du ko defal seen ngane gi mi ngi bëgg a yàqu nag.
Waaw, seen ngane gi mi ngi bëgg a yàqu parce que def ngeen fi at ba tey dara leeragul. Jëm leen ci priorité yi, waaye ada projet bi génn leen ko yaa xayti mu naan réew mi avancé. Lii ngeen bàyyi magistrat yi, ku sàcc dërëm bu gën a xët ñu tëj la ba sànni caabi ji ginnaaw géej. Après àdduna kii taal sa nooré ba mu la ñëy Sénégal jëm kanam waay. Leen ñu tardé.
Nañ leen tëj rek ba tàllal ñu la gi.
Non, xam nga sama papa Baye Eli moo ko daan wax.
Waaw.
Sa mbokk, suñu mbokk.
Sama mbokkum lébu gi. Jërëjëf, 8h31 minutes. Thierno, ba suba incha.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Ndiaye.
Jaajëf waay.
Doucouré mi ngi laaj rapport trimestriel bi.
Waaw, loolu tam nag
2024 dernière, waaw, gestion bi waxuguñ ci dara.
Fàttewuñu ko nag.
Doucouré koy laaj ak trimestre bu mujj bii nii.
Bu mujj bi.
Bu mujj ci 2024. Ak trimestre bu njëkk.
Bi njëkk bi.
Voilà, yooyu la ñuy xaar ñu xam xaalis bi fooy ko dugal.
Yooyu itam urgence.
Voilà, mi ngi noonu.
Simon. Rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw, ba ci kanam.
Jaajëf waay.
Sunu borom.
Su dee soob na borom. Nanko.
Waaw.
Rédaction baa ngi xaar.
Waaw, jërëjëf, xam naa rek ba àllarba incha allah.
Incha allah. Ayca, cinquième édition la ñuy waxtaanee, journée culturelle bi ñu jagleel Serigne Thiénaba Amary Ngone Seck. Fii ci diwaanu Dakar lañ ko amal ci ca Malika. Si njeextalu ay bés bi la ñu ko doon amal. Thiénaba nag moom département bu Thiès la féete, waaye nag dafa bëgg ñu gën a ràññi li nga xam ne mooy si diine ji liñ si bay seen ak waar, jarale ko ci kilifa gi nga xam ne moo toog ca bopp ba. En tout cas ñi ngi woon fës nañu ko door fii ci diwaanu Ndakaaru démb. Vulgariser message yu seen guide spirituel moo leen tax a jóg. Ibrahima Sow du ñàkk ay kàddoom, dinañ ko teewlu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Union des oulémas d'Afrique ñoom ci boppam amal nañu seen ñetteelu congrès ordinaire fii ci diwaanu Ndakaaru. Ndajala bu nga xam ne ay téeméeri représentant bawoo ci 46 réew ci Afrique subsaharienne ñoom ñoo ci teew. Ku si nekk daal dina dikk yëkkati sa kàddu, dikkaat ci préoccupation yi nga xam ne am nañu ko jamono ji nga xam ne fii réewu Afrique toll ci wàllu politique ci Sahel bi ak nag ci Grand Lac bi. Ñu ngay sàkku waxtaan, toog penco ngir jàmm daal di dellu si. Loolee nag mooy déclaration finale bi nga xam ne Mouhamadou Moulay Coulibaly jot na ko yëkkati. Dañuy teqas lépp si di discours am daal di dikkaat.
Les participants ont exploré les dimensions
Li ci njëkk mooy delloowaat importance su WARC ci système éducatif islamique bi, rawatina ci dëkku Afrique subsaharienne yi. Waaye itam encourager autorité officielle yi ak conseil islamique yi ci ñu créer ay structure yoo xam ne dañu koy féetale WARC. Waaye itam organiser ay programme ci wàllum njàng ak i conférence yoo xam ne daañ ci yee askan wi boog nag sart yi ci concept ak application moderne bu WARC.
Et des conférences de sensibilisation sur les concepts et applications.
Mu ngoog, tàggat yaram si tënk lay doon. Jàppale ne kon defetuk AS Ville bu Dakar ci tournoi conférence Sahara bu basket Africa League bu ñuy amal jamono ji sa Dakar Arena bu Diamniadio. Mu mel ni kon nag ña leen dóor moo di waa Kriol Star bu Cap Vert. 66 bal la ñu am. AS Ville bu Dakar am 63 bal, muy 66 à 63. Équipe capverdienne bi nag daanaka dafa dellu si waat gannaaw ak lajjateem gu njëkk ci ndorteelu compétition bi. Kon nag daal di dóor équipe bu Dakar. Kon nag ñoom ñaar ñooñu ku si nekk am na ndam, am na défaite. Lu jiitu ci journée bi, Union sportive monastirienne bu Tunisie dafa door Petro Luanda, tenant du titre. Waaye it programme mu ëllëg, US Monastir dana jàkkaarloo ak Kriol Star bu Cap Vert. Mu mel ni it Petro Luanda jàkkaarloo ak AS Ville bu Dakar. Ci fàttali, ñaari première équipe yu tournoi yi dinañu qualifier directement ci final eight bi nga xam ne Pretoria la ñu koy amal ci Afrique du Sud ci weeru juin bi ñu dëkkmal. 8 waxtu tegal na 35 simili. Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi, li yéenekaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa. Ana ñu woon la woon wooni na Tribune yéen kaay naan man déet réegul ma wax la ne la nag agence yi nekkoon ci jamonoy Sall ngaa rek Maam Wade, service yi nga xam ne amut bopp amut génn, defuñu dindiwunu te nekkoon fi jamonoy Maam Abdoulaye Wade ak président Macky. Lii day moo ne ay agence ak service yoo xam ni maar day taali jariñu dara, yoo xam ne atu Yàlla sàkk lopp junniy milliards ci suñuy koppar, loo xam ne askan wee ko ñaq la ñuy daal di jël lekk nguufaan ci te moo ne day koppar googee sakkan lool di milliards yi muy seenu budget mënees na woon jël ko équipé ko ay hôpitaux, waaye tam dàq cay abri.